Dama xëy, sama patron na ma dama nga bopp xëyee boo defaree pare nga yóbbu xale bi mu jàngi. Si laa ko yóbbee mu jàngi. Bi mu jàngee, man si laa ñëwee ay 10 heures yooyu noonu, sama patron woo ma na ma génne nga bale escalier yi. Si ma génnee di ko bale, si laa tase femme bi mu taxaw. Ma ne ma xaar naa ba sonn, ma ne ko xaar, mi ne ma waaw, mi ne ma yow noo tudd? Ma ne ko Ami. Ma yaakaar ne sax sama patron moo ko yónni si man. Mi ne Ami, ma ne ko lan la woon? Mi ne ma sa deret laa soxla. Avant may réagir, mu pompe ma gaz, ma daanu. Si la jëlee lamset daal lañ cet sama côté sama jëbi ak sama veine bi. Si ma yeewu daal dem si deret ji, col bi ma tegoon foofu bu weex bi, si la ma muuree sàng ma. Si laa yeewu gis deret ji, si laa yooxoo yeneen appartement yi ñëw. Après ñu woo sama patron, ñu woo sapeur, mi ne woo leen police ba pare. Ñu wax sama patron, mi ne nañ ko yóbbu Croix-Bleue, bu ñu ko yóbbu police bépp bu ñu woo police. Si laa demee Croix-Bleue, ñaa may faj, ndax nee moom dama bañ deret ji gën a bari. Si laa fajoo ba pare, ñu dem police jëppal, daa fay déposé benn plainte.
Boobu ba léegi plainte bi loo ci xam wala amul dara, xamu leen kan moo ko def?
Non, ba léegi xamaguñ dara.
Waaw. Noo ko dundee nag, situation boobu noo ko dundee?
Metti woon na lool ci man, ndax temps yooyu yëpp man daal xaw ma sax.
D'accord, kon dangaa jàpp ni yéen aide ménagères yi ci kër yi, yéen a ngi jànkonteel ay jafe-jafe.
Waaw, ñu ngi jànkuwante jafe-jafe yu bari sax.
Léegi nag lan lañ ci mën a lan ngeen ci sàkku yéen xale yi, lan ngeen ci sàkku kilifa yi?
Xanaa ñu jàppale ñu bu baax rek, nga xam ne ñun dañuy liggéey daan suñ doole. Am nañ benn métit yoo xam ne mooy loolu daal.